Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu, di fas yéene di kat ak yéen ci suñ bind bi ñuy am ci samedi ci waxtu bi, muy jéem a ànd nafarante ak yéen téere bii di ad-duruus al awaliya, muy téere boo xam ne boo ama am solo la ci xam sa pas-pas ak xam sa fiq ci koo xam ne kuy door a tàmbali la. Xam ngeen ne téere bi biñ ko tàmbalee léegi xaw na sori, ñu ngi toll ci mustahabaatu salaati yi nga xam ne dañ koo sopp ci julli. Téere bi ni ko borom téere bi tërale mooy da koo tërale ci anamuk laaj ak tontu. Kon tey ñu ñëw ci ana yan yañ sopp ci julli. Bu ñu nee liñ sopp ci julli nag mooy loo xam ne soo ko defee ci julli gi tuyaaba ji gën a bari, waaye boo ko bàyyi woon tamit du yàq dara ci julli gi, te it du jar nga di ko sujjootal. Loolu lañ tuddee mustahabaatu salaati, nga xam ne boo ko defee daal sa tuyaaba dana gën a bari, te boo ko bàyyee tamit du yàq dara ci julli gi, du soxla nga di ko sujjootal. Mu daal di ñëw indi ci laaj bu njëkk bi, mu ne la maa hiya mustahabaatu salaati, ana lan mooy yi nga xam ne moom lañu soppi ci julli, ana lan mooy li nga xam ne moom lañu sopp ci julli. Nga daal di indi tontu bi, mustahabaatu salaati yi ñu sopp ci julli 22, 22 la ci masabu Malik. Waxiye ñoom, mu daal koy tàmbalee lim nag, asatratu saatir lil imaami ñeel ilimaan duy julli, wal faddi ak kenn kuy julli. Maanaam koo xam ne daa jiite mbooloo te nekkul ci biir jàkka, war naa wut dara teg ko ci kanamam loo xam ne ku bëgg a jaar fa muy jullee doo jaar diggam ak loola, nga jaar ci gannaaw. Loolu la ñuy tudde saatir. Loolu nag imaam bi jiite wala kenn kuy julli moom dong ñoom la war ñu am ko, maanaam ñoom lañ sopp ñu am ko. Mu ne in xaafaa, ndem ragal nañu almuroora ak romb, maanaam su fekkente day jullee ci barab boo xam ne ragal nañu ne nit mën na faa romb. Kon dey li ñuy wax saatir te mooy jël dara teg ko ci sa kanam, yow miy jiite aw nit te nekkoo ci biir jàkka ba noppi ragal nga ne mënees naa romb fi ngay jullee, su boobaa loolu dañ koo sopp nga def ko. Naka noonu nit kenn kuy julli. Muy benn, raful yadayni, yëkkati sa ñaari loxo indal ihraami fa ngay armale, xurbal katifayni ba mu tolloog sa ñaari mbagg wala ba mu jege ko. Man nga ko yëkkati ba mu tolloog mbagg yi wala ba mu tolloog nopp yi, loo ci def baax na. Loolu nga xam ne mooy yëkkati loxo yi nag bokkut ak kàbbaru armal bi. Kàbbar bi mooy wax gi ngay wax allahu akbar, loolu moom farata la, boo ko bàyyee julli gi day yàqu. Waaye nag yëkkati gi ngay yëkkati say loxo nag, loolu mooy liñ ci sopp. Kon ki nga xam ne dafay def kàbbaru armal te mooy kàbbar bi muy duggee ci julli gi, mu yëkkati wale ay loxoom ba mu tolloog ay mbaggam wala ba mu tolloog noppam, loola dañ koo sopp ci julli gi. Su ñëwoon rek daal di ne allahu akbar te waxut te yëkkatiwul loxo yi, yàqul dara ci julli gi, tey du ko sujootal. Muy ñaar. Kon tatwiilu qiraati subhi wa zuhri, guddal njàngum suba ak tisbaar. Maanaam tamit dañuy sopp kii julli julli suba mu jàng saar yu xaw a gudd, taxawaay ba xaw a gudd, bu tisbaar ñëwee topp ca ci ab guddaay, maanaam suba na gën a gudd, tisbaar topp ci. Loolu tamit dañ koo sopp. Naka noonu taqsiirul qiraati, gàttal ay jàng fil asri wal maghribi, ci jullik takkusaan ak jullik timis. Maanaam ni nga xamante ne dañoo sopp nga guddal njàngum suba, guddal njàngum tisbaar, maanaam jàng lu xaw a bari, jàng saar yu gudd, noonu it lañu soppe ci takkusaan ak timis nga jàng ay saar yu gàtt. Tawassutul qiraati, digg doomul njàng ma fil ishaa yi ci julli gee. Su fekkente ne julli gee la nag, doo jàng saar yu gudd lool, waaye tamit doo jàng saar yu gàtt lool. Kon da ngay jàng ci saar yi gàtt yi, saar yi ni ci digg bi, nga xam ne du gàtt lool du gudd lool. Loolu ana noo koy séddalee? Su fekkente da ngay julli suba, soo mënee jàng ci li ko tàmbalee ci suuratu suura, te mooy saar yi gën a gudd, maanaam saar yi nga xam ne guddul lool lool, waaye gudd na ci kuy julli, Ba àgg xujuraat ngay jàng ci diggante boobu, wala ngay jàng sax xujuraat ba àgg si suuratu Abasa, diggante boobu noonu kiy julli suba ak kiy julli tisbaar mën nay jàng ci saar yooyu. Bu ko neexee nag muy yéeg ba ca kaw jàng ci ay Baqara, ay suuratu Alif Laam Miim Saad, Ali Imran, saar yooyu yëpp yu mu ci jàng baax na. Waaye su mënta jàng lépp it mu jàng ci lu bari, am ci taxawaay bu yàgg yàgg. Su fekkente ne jullik gee la nag, nga xam ne daa war a digg doomu, mu jàng ci diggante Abasa ak Wadduha, nga xam ne dafay digg doomu. Bu dee ci jullik takkusaan la ak jullik timis, mu jàng diggante Wadduha jëm naasi. Waaw, su ko defee njàng suba yi day gudd, njàng tisbaar mi xaw a gën a gudd topp ci, takkusaan ak timis gàtt, gee digg doomu. Loolu sopp nañ ko ci ki nga xamante ne dafay julli. Naka noonu it sopp nañu ci mazhab Malik ci kiy julli, su fekkente ne maamoom la nga xam ne daa am ku ko jiite, su ilimaanam dee jàng di yalu, moom itam muy jàng. Maanaam bu ilimaan ji dee béral moom dañuy bëgg mu déglu ko, waaye bu imaam ji dee yalu nag sopp nañ mu jàng ànd ak moom di yalu. Naka noonu tamit ta'minul fadhi wal ma'mumi mutlaqan, maanaam ki nga xam ne kenn kuy julli la, bu dee jàng faatiha ba àgg ci wala daalliin mu wax amiin. Naka noonu ki nga xam ne maamoom la moom itam day wax amiin. Ñaari amiin yooyu nag moo xam dañuy béral, moo xam dañuy yalu, waaye ginnaaw daal kenn kuy julli la wala maamoom moom saa bu àggee ci wala daalliin na wax amiin. Naka noonu tamit ta'miinul imaami fi sirriyati, bu dee imaam la nag moom itam sopp nañ ci moom bu dee julli julli yalu bu àggee ci wala daalliin mu wax amiin. Naka noonu qawlu rabbana walakal hamdu lil ma'muumi wal fadhi, baatub rabbana walakal hamdu gannaaw bu boo siggee ba wax sami allahu liman hamida nga wax rabbana walakal hamdu. Loolu nag maamum da koy def, kenn kuy julli da koy def, dañ koo sopp ci ñoom. Bu dee imaam la nag ci mazhab Malik day wax sami allahu liman hamida, su ko defee maamum ji wax allahumma rabbana walakal hamdu. Bu dee kenn kuy julli nag day boole ñaar yëpp wax ko, sami allahu liman hamida ak rabbana walakal hamdu, yëpp dañ koo sopp. Ba tey bokk na ci ñu sopp at tasbiixu, sabbaal fi rukuu'i wa sujuudi, maanaam ki rukoo sopp nañu ci moom jamono bi mu rukoo mu wax lu mu néew néew subhaana rabbiyal azim ba muy ñetti yoon, bu ci mënee dolli wa bihamdihi ba tey baax na, subhaana rabbiyal azim wa bihamdi. Bu sujjootee mu wax subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon la ci gën a tuuti, bu ci mënee dolli allahumma ighfir lii ba tey baax na. Bu ko neexee it nag mu xaw a guddal sujjóot bi tuuti ñaan fa ay soxlaam, loolu yëpp sopp nañ ko. Naka noonu bokk na ci yi ñu sopp wadul yadayni ala rukbatayni, teg sa ñaari loxo ci sa ñaari bëti woom, teg sa ñaari loxo ci sa ñaari bëti woom fi rukoo'i ci rukoo bi wa sujuudi ak sujood bi, alal yadayni nga teg sa ñaari loxo ci suuf, wa taraful rijlayni ak cati ñaari tànk yi, wa rukbatayni ak ñaari bëti woom yi, loolu yëpp dañ koo sopp. Kon ki rukoo même bu jëloon ay loxoom yor ko nga xam ne tegu ko ci bëti woom yi yàqul julli gi, te it jërul mu ko sujootal, dañoo sopp rek mu jël ñaari loxo yi teg ko ci ñaari bëti woomam nga xam ne dafay mën a dëgër lu taxaw bu baax. Fi rukoo yi ci bu ci rukoo wa sujoodi ak bu sujootee mu jël ñaari loxo yi teg ko ci suuf, xalal yadayni wa tarafu rajlayni, bu sujootee ba tey dañuy sopp ci moom ñaari cati ndëgguy tànk bi mu samp leen ci suuf, war ko bëtee ni ñaari bëti woom yi tamit mu samp leen ci suuf. Ba tey bokk na ci yi ñu sopp aljuluusu ala rijlil yusra wal yumna fawqaha, toog ci sa tànkub càmmooñ, tànkum ndeyjoor bi féete ko kaw. Loolu nag xam naa ne buñ ko mënoon a def vidéo wane niñ koy defee noonu mooy gën a baax, waaye xam nañ boo dee julli da ngay toog jël sa tànkub càmmooñ nga toog ci, jël tànkum ndeyjoor bi teg ko ci kaw tànkub càmmooñ bi. Lil xaadiri ñeel nag ku ko man, koo xam ne mën na koo def te tànkam du metti te du ci am benn gàllankoor, waaye ki nga xam ne que tànkam day metti soppuñ ko ci moom, jarul mu koy def. Bokk na ci yi ñu sopp azaidu ala tumaninati, La nga xam ne moo dolliku ca dal ga. Xam ngeen ne dañoo bëgg boo dee julli lépp loo def mu ànd ak dal. Léegi nag boo nee tekk ba dal, def nga sunna si moom, def nga farata ji kon, ndax loolu ci farata yi la bokk. Waaye nag la ca dollikuwaat nag dañ koo sopp. Masalan boo rukkoo ba dal, nga xam ne dal nga, amatoo benn yëngu, def nga farata ji, loo ca dolliwaat luñ sopp la. Boo sujjootee noonu, boo siggee jóge ci rukkoo ba dal ba ne tekk, def nga farata ji, loo ca dolliwaat loolu luñ sopp la. Bokk na ci yiñ sopp ba tey raddul ma'muumi, delloo goo xam ne ma'muum dana ko delloo ala imaamihi ci imaamam assalaama sëlmal ba. Masalan imaam ji bu dee julli, bu dee na ba toll ci jeexal, mu wax assalaamu aleykum geesu ci ndeyjooram, wax assalaamu aleykum geesu ci càmmoñam, wala sax mu wax ko benn yoon. Maamum ji moom dañuy bëgg, buñ ne maamum nag ñu ngi ci jublu ki topp ci imaam, maanaam ki nga xam ne imaam da koo jiite mu ne ci gannaawam di julli, ñooñu ñooy maamum. Ñooñu dañuy bëgg ñu delloo sëlmal boobu ci seen imaam, maanaam ñu wax assalaamu aleykum junju jëmee ci seen kanam, mel ne koy fay imaam bi. Loolu dañ ko sopp ba tey. Radduhu ak delloo moom imaam bi assalaama sëlmal bi alal yasaari ca càmmoñ bi, maanaam moom maamoom bi sëlmal bi muy sëlmal ba tey jëmee càmmoñ, loolu dañ koo sopp. Moo tax mu dolli ci daal ne in bihi ahadun, su fekkente ne am na ko fa nekk, maanaam moom maamoom ji boo waxee asalaamaaleykum junju jëmee ci imaamam, wax asalaamaaleykum junju jëmee ndeyjoor, su fekkente ne am na ku ko féete càmmoñ, sopp nañ mu daal di wax asalaamaaleykum jëm ci ku ko féete càmmoñ. Bu fekkee nekkul nag jëru ko. Ba tey sopp nañu du'aul xunuuti fi subhi, ñaanu xunuut ci jullit suba. Bul fàtte ne ci mazhab Malik la téere bii di jàngalee. Du'aul xunuut bu ñu ko waxee mooy boo jàngee sa fatiha aku saar ci rakka bu mujj bi ba noppi, balaa ngay rukkoo nga jàng ñaanu xunuut. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kullahu naskuruka wala nakfuruka wa naghnahu laka wa nakhlahu wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naghfiru narju rahmataka wa nakhafu azabaka aljidda inna azabaka bil kafirina mulhaq. Ñaan ko xaw a gudd tuuti la, donte ne gudd lool lool, waaye ci mazhab Malik ci lañ ko sopp. Ba tey sopp nañu du'a u tashahudi, ñaanu taaya. Ñaanu taaya mooy boo taayaa ci rakkaat mujj, maanaam taaya ju mujj ji nga taaya ba àggal ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi, ñaan nga ca topp, looloo sopp nañ ko. Mu daal cay teg nag bi lafsihi ca baatam ba almaaruf ba di buñ xam, ñaan nga nga xam ne moom lañu sopp ñu ñaane ko. Su ko defee boo ñëwee ci taaya ju mujj ji comme niñ ko waxee woon, boo jàngee taaya ji ba pare ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare, ñaan gi nga ciy tegaat, ñaan googu moom itam dañ koo sopp, ñaan gi dañ koo sopp. Naka noonu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga defee ko ci baat yi nga xam ne moom la yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale woon: allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Nga defe ko ci baat yooyu moom it dañ koo sopp. Donte nag da nga ko defe woon ci yeneen i baat nag, maanaam nga julli beneen xeetu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teewul baax na, waaye liñ sopp mooy nga defe ko ci salaatul ibrahimiya. Kon loolu mooy sunna yi, mooy yiñ sopp ci julli. Kon yiñ sopp julli waxoon nañ ko, mooy yi nga xam ne boo ko defee ci julli gi sa tuyaaba gën a bari, waaye boo ko bàyyee du yàq julli gi, te it du jar sujootu sahwi, maanaam sujootu jàng du ko aajowoo. Ñu ñëw ci kon maa hiya makruhaatu salaati, ana lan mooy li ñu sib ci julli. Li ñu sib ci julli nag buñ ko waxee moom mooy safaanub lu ñu sopp ci julli. Ana loolu mooy lan? Lu ñu sib ci julli mooy loo xam ne boo ko defee ci julli gi du ko yàq, waaye nag dana wàññi tuyaaba ji. Soo ko defee ci julli gi du yàq julli gi, waaye dana wàññi tuyaabay julli gi. Xam nga lu ñu sopp day dolli tuyaaba ji, waaye boo ko bàyyee du yàq julli gi. Lu ñu sib nag moom boo ko defee day wàññi tuyaaba ji, waaye boo ko bàyyee muy boo ko defee day wàññi tuyaaba ji waaye du yàq julli gi, boo ko bàyyee nag mu yokk tuyaaba ji. Loolu nag bokk na ci mu ne la, mu daal di ñëw ci tontu bi, mu ne la Makruhaatu salaati yi ñu sib ci julli 16, 16. Makruhan yu di yuñ sib. Waxiya ñoom al basmalatu mooy bismillahi rahmaani rahim, maanaam bala ngay dugg ci julli gi nga wax bismillahi rahmaani rahim. Fil faridati ci julli farata, loolu dañ koo sib ci masab Malik. At-taawuzu muslu, te mooy nga wax audu billahi min ashaytaani rajim, ba tey fil faridati ci julli farata. Yooyu bu dee masab Malik dañ ko sib, dañuy bëgg rek boo kàbbaree kàbbaru armal nga daal di tàmbalee jàng alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa nag li gën mooy ku ko man nga jàng a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ndànk, bismillahi rahmaani rahim ndànk, kenn bañ koo dégg, nga daal di yëkkati sa kàddu wax alhamdulillahi rabbil alamin ca kaw. Loolu nag moo gën a dëppoo ak sunna, waaye teewul ci mazhab Malik moom dañuy sib nga wax bismillahi rahmaani rahim di ko jàng ci kaw ak a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bokk na ci sib ci julli as-sujuudu ala thiyaabi, maanaam sujjóot ci kaw ay yére. Moo xam sa kaala la nga sujjóot ci kaw kaala gi, wala sa mbaxana nga wàccee ba muuraale sa jë nga sujjóot ci, wala boog da nga lal ab morsa ngir sujjóot ci te tam nekk muy loo jublu, maanaam daal nekkul sa jaada goo lal wala dara, waaye daal dangaa am daal looy kare fi ngay sujjóote ngir di ci sujjóot, loolu moom dañ koo sib. Bu dee nag lu mel ne sa jaada goo lal di ci julli wala basang wala yu mel noonu, loola dara newu ci, waaye ngay sujjóot ci sa kaala wala sa loxo mbubb, wala ngay sujjóot ci mbaxana di ko wàccee ba mu kii wala yu mel noonu, dañ koo sib. Bokk na ba tey ci yiñ sib ci julli as-sujjóodu ala kawril ximaamati, faf tudd na ko sax, mi ngi noonu, maanaam taxañ sa kaala ba mu dëll nga sujjóot ci kaw. Naka noonu as-sujjóodu ala tarafi kummihi, sujjóot ci sa catal loxo mbubb. Naka noonu xamlu shay'in fi kummihi, yor loxo ci sa poos wala sa loxo mbubb wala dara nga téye ko sa loxo, loo xam ne mën na laa soxlaal ci biir julli gi, loolu yëpp dañ koo sib. Naka noonu xamlu shay'in fi famihi, gàddu dara ci sa gémmiñ, maanaam sex dara daal. Loolu nag day am faram-fàcce, ndax dara ji nga sex su fekkente ne luy ruy la, mel ne tàngal wala sump wala yu mel noonu, su boobaa day yàq julli gi, ndax su boobaa day mel ne kuy lekk, xam nga ne julli lekk ak naan daf koy yàq. Bu dee lu mel ne xeer la nag wala bul nga xam ne doonut luy ruy, doonut luy saf dara, su boobaa du yàq julli gi, waaye sib nañ ko, loola dañ koo sib. Xamlu shay'in fi kummihi mooy sex dara rek, sex dara. Naka noonu xamlu shay'in fi fammihi, waaw mi ngi noonu. Alqiraatu bokk na ci yiñ sib jàng fi rukkoo ca rukkoo ba aw sujjóot wala sujjóot ba, maanaam nga rukkoo di fa jàng alxuraan wala nga sujjóot di fa jàng alxuraan, déedéet. Bu dee rukkoo dañuy bëgg nga di fa sàbbaal, bu dee sujjóot nga di fa sàbbaal ak di fa ñaan. Kon sàbbaal ak ñaan la ñuy def ci rukkoo yi sujjóot yi, waaye kenn du fa jàng alxuraan, dañ ko sib. Naka noonu atafakkuru di xalaat fii amrin dunyawiyin, di xalaat ci mbiri àdduna, di julli di xalaat xaalis boo denc ca banque ba, wala sa oto boo gaare ci bunt bi, wala sa sareet bi nga gaare, wala ngay xalaat ci mbiri àdduna yu mën a doon sax, ndax mbiri àdduna moom daa bari. Xam nga seytaane moom saa bu nit ki ne allahu akbar taxaw di julli rek, mu daal lay indil xalaati àdduna yi nag. Waaw, sa itey démb, sa itey suba yi nga war a def suba, fi nga yendu, fi nga jaar, ña nga doon waxtaanal, ay mbiri àdduna yu baree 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 bari la lay tegal, nga nekk ci di xalaat nag ba mu fàbbile ci julli gi. Loolu nag dañ koo sib. Loolu nag boo ci bëggee mucc, boo nee allahu akbar da ngay jéem a teewlu njàng mi ngay jàng, di teewlu yi ngay sàbbaal, di jéem a xam li ngay jàng maxnaa yi lu muy tekki, ak di jéem a teewal sa bopp ci àllaaxira, xaw a mel ne ko def sa bopp ab néew, tëral ko ci sa kanam di ko jullee, sa xel di nekk ci yooyu, ngay xalaat ci mbiri àllaaxira. Loolu dana la ci dimbali ngir nga mën a teewlu. Ndax mu ne yii yëpp kat di xalaat ci mbirum àdduna mi yu naa fii dafay dàqonteeg alxusuu ak toroxlu. Bokk na ci nga xam ne sib nañ ko ci julli al abasu fo, maanaam di julli di fo. Moo xam nag la ngay foyee lu mu doon, daa am la yor sa loxo di ko foyee, wala ngay fo sa sikkin, wala say baaraam, wala say we, wala yu mel noonu, yëpp dañ koo sib. Bokk na ci liñ sib ci julli al iltifaatu geesu fi salaati ci julli, maanaam di julli di geesu dañ koo sib. Naka noonu adduhaa u ñaan asna al qiraati ci biir njàng mi, di jàng alquran jeexagut ngay dagg njàng mi di ci ñaan, loolu dañ koo sib. Aw rukoo yi wala ñaan ci ab rukoo ba tey dañ koo sib. Naka noonu tashbikul asaabihi rabbale ay baaraam, rabbale ay baaraam ba tey dañ ko sib ci julli. Naka noonu farqaatuha di ko foq, foq say baaraam di julli di toq toq say baaraam, loolu tamit dañ koo sib. Foq mooy nga di ko bank muy lemu ak nga di ko xëcc mu naan toq toq.
Toq nga xam ne boo ko foq daal, ku ne xam na ko ci wala foq. Xam nga bu doon ci vidéo la moom dañ leen ko wan ba ngeen mën koo gis, waaye loolu dañ koo sib ci julli. Naka noonu ataxassuru, jatu, di julli jël sa ñaari loxo jàpp ko ci sa ndigg, loolu la ñuy wax jatu, loolu dañ koo sib ci julli. Naka noonu taxmiidul aynayni, di xapp-xappal ay bët, maanaam di gëmm, julli di gëmm, loolu tamit dañ koo sib. Yooyu yëpp dañ koo sib ci julli. Kon yii mooy yi nga xam ne moom la ñu sib ci julli. Bu leen bàyyi, bu leen fàtte nag ne ñi ngi jàngale ci mazhabu Malik Ibnu Anas radiallahu anhu. Yàlla na suñu borom defal dégg ak topp te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.